Gasoil manqué foo ko takk passé na ko, métti na trop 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 trop. Fan yii yëpp dañuy rang fi ne xoolal ñaar bi doo nga nee sànq laa ko duy fii pour réserver ndax amu gasoil te su ma ko defulee du ma liggéey. Kon métti gi foo ko takk rek passé na. Xamu na ci kan la, ñun xamuñu ko mu doon, xamuñu état la, xamuñu saar la, xamuñu kan la. Daal dawal la ñu war gisee jënd, bu gisee xam ne gisuñu, mais métti gi foo ko takk passé na ko. Manque bi moom yëg nañ ko bu yàgg, ñun moom yëg nañ ko bu yàgg parce que dans 5 jours, avant 5 jours ñu yëg nañ ko ba commencé. Boo amee da dem jënd réservé. Booba léegi Yàlla def ñu koy rang, ñu koy rang, foo dem ba Dantec ñun dañ ko ba li fa la jógee léegi dañ ko doon rang. Yàlla mii ma tim xam na loolu. Foo takk manque bi ëpp na ko. Fi ne ñii ne amuñu gasoil, fi ñu taxaw nii am Liberté 5 ne amuñu gasoil. Mais ñoom it wax dëgg Yàlla ma ñu ngi sant leen gërëm, parce que dem bi ñu amee gasoil ñun ñuy rang fii ci garage bi dañu doon jox aide carrément ñu sol mën a liggéey parce que ñoo bokk fii ñoom station Liberté 5 bii daal. Non, yokkul, lañ ko jëndee lañ ko jëndee. Wax dëgg Yàlla yokkul, am gisaguñ ko, lañ doon jëndee dong lañ ko jëndee ba léegi. Situation ni mel nii dinaa la métti foo ko takk passé na ko te duñ nelaw te lu ñoo nelaw ndax lii ñoom damay xëdd rek aw yoon wi fu ma dégg gasoil dem rang fa, dem rang fa. Mais yokk moom carrément gisuma ko vraiment, yokk amul, wax dëgg Yàlla yokk amul.
Waaw, loolu moom dëgg la. Depuis presque lee mu mat ay 5 jours yoo xam ne man sama oto, c'est que man plein laa yore quoi, mais da ngay daw ni yenn course yu jige yi pour nga économiser gasoil bi. Soo demee ba dégg ni fenn am na gasoil, comme démb dama ñëw gaare fii ci G2 bi, ñu ne Castor am na gasoil, ma taalaat sama oto ci guddi gi dem foofu topp rang bi. Ñu ma rangee ba jige presque xam nga ay presque 10 000 francs laa fa sol. Affaire bi commencé di kii, nga avancé, yeneen oto yi ñëw. Affaire bi daal vraiment instant yi ni moom metti na trop. Instant yi nii 8 heures daan fekk may xëy, mais ak gasoil bi ni mu demee nii, station bi laay sole, damay kii nii rek xaw a reyaale temps bi noonu ba mu naaj ba client yi génn, li ma am ma taqale ci ñëw gaare. Mais boo xëyee comme 8 heures bi nga daan xëy ba 8 heures, sa gasoil du ko mat fi mu toll. Gis nga sama oto ngi nii, taalaguma ko sax. Waaw, parce que fi nga daan dem doo fa dem. Waaw, yenn client yi la daan jël fii ngay dem ay Pikine aller retour ak yooyu mooy loolu. Démb am naa sama benn client boo xam ne day faral di dem Diamniadio di ñëw di jëli foofu ay clémentine foofu si kii naar yi, mujj ma sax dem parce que boobu li ma dese ci gasoil bariwul, dama obligé di rang fii. Bi ma rangee ba ñëw ba nga xam ne ñaari oto moo tee ma sol, ñu ni jeex na. Depuis démb ba léegi station baa ngi amaatul gasoil. Ah, maa ngi dégg ñi naan xeex bi am fële réew bi, réewu kii bi, ah Ukraine moom la. Xam nga ñii naan dañ kaa bëgg a yokku, xam nga rek da ngay dégg si rajo yi rek. Te man moom des fois moom média yi yooyu man moom damay dégg rek, mais mooy loolu quoi, du ma comprendre.
Ah, sama xalaat kay mooy gasoil bu amul, oto yi di man sama oto yi dama ko gaare fi mu toll nii. Dem ci Thiès, Thiès laa jënd bi may ñëw. Waaw, boobaa léegi kay demul une semaine grand. Waaw, essence rek moo fi am fi mu toll nii. Gisoo oto yu bëri, samay oto même ay taxi dañoo gaare fi mu toll nii, kenn nangu ci liggéey. Ah, li may li waral loolu mooy gars yi ne guerre moo am, ñu ne guerre bi am xaw ma Ukraine xaw ma amul essence, amul carburant. Mais loolu ñëpp a ko yëg, ñun bokkuñ ci. Mais instant bi nii oto yëpp a ngi garé, oto yëpp a ngi garé. Yow oto boo xam ne yow ci nga war a am dépasse, taxi nga war ci am dépasse, war ci daw, amul carburant bu mu def, mais da ngay dem garé ji la ngay def, da ngay toog di xaar. Mooy état bi am na yoo xamante ne nii waruñu ko sax xaar, war nañu am réserve boo xamante ne même bu dara xewee li ñuy jël ñu mën ko consommer ba keroog dara di amaat. Mais 2 jours bu amee prix ni benn oto mënul daw, mais loolu grand doy na war. Ah, loolu doy waar la de. Fi mu toll nii xool dëkk bi ni mel, xoolal xoolal ni mel, xoolal oto yu bëri ñi oto ñu ngi garé. Fi mu toll nii da ngay oto da koy garé passe ñëw, mais loolu doy na waar. Loolu état bi moo ñu ci war a dimbali, du dëgg. Ñi ngi ko nañ ci seen liggéey nag vraiment. Waaw, yàlla na leen Yàlla fay yéen.
Ah, métti lool, gaa yëpp a ngi rang de. Station yi moom dañuy rang bay bëgg a dee. Da ngay yendoo rang ba ngay rang ba sonn soog a am carburant. Sinon 3 jours a ngi nii carburant amul ci dëkk bi, ëpp na sax 3 jours. Station yi man Rufisque laa départ ba fii aw ma carburant. Rufisque ba fii aw ma carburant, damay maa ngi nii nag. Wax dëgg Yàlla affaire yi yomb métti na de. Bon, xëy naa jóge naa sama kër ñëw fii, mais aw ma carburant ma delloo sama kër. Ah, sama oto ngi fii ma gaare Bourguiba. Tëngéej ba fii cinq station ñu ne amul benn EDK bi nekk si Kambaaw lañ ne moo am carburant. Te oto yaa ngi fa rang, ñi yor seen bidon di dul jeex, mais gasoil amul ci dëkk bi vraiment. Solution bi mooy Afrique doon benn rek, ñu lijjanti ko une bonne fois pour toutes rek. Loolu rek mooy xeex bi fi mu toll nii grand. Afrique ñu booloo doon benn say, tàmbalee Libye ba Sénégal, ñu ñëpp ñu doon benn say, ñu xool.
Parce que dëkk boo dem am na ressource minière bu fa Yàlla def. Ñu boole yëpp créer suñuy affaire, ñu ne bañ a dépendre ci kenn. Dépendance bi moo ñu sonal quoi, de wéeru ci ay nit, wéeru ci ay France, wéeru ci ay Suisse ak yooyu moo ñu sonal. Mais ñun Afrique ñoo war a booloo am benn monnaie, lijjanti problème ay détails yu ndaw yi mu jeex, Sénégal jëm kanam. Loolu rek mooy solution bi, amul leneen. Autorité ñu taxaw ci loolu rek, ñu xool ay panafricanistes yu baax yu am xalaat, ñëw ñu xalaat mbir mi, xool nuñ koy doxalee, ñu doxal ko, Sénégal bañ a dépendre ci kenn ci dara. Loolu daal laa gis ne mooy solution. Mais fii ak ñoo ngi dépendre ci benn pays, tout le temps c'est comme ça. Lu am ci yeneen dëkk yi day refléter ci Sénégal. Loolu moo tareel Afrique en quelque sorte.
Ah waaw, métti na de moom, métti na trop. Pour nga daw, pour nga am gasoil sax, da ngay presque li nga jot a am da nga koy daw ba mu jeex. Da ngay wër ba sonn. Waaw, da ngay daw wër dem ci station bi, ñu ne la amut, nga demaat beneen, ñu ne la amut. Waaw, métti na trop daal. Waaw, comme d'habitude, kii comme nu mu doon doxee noonu lay doxee sax, mais problème bi mooy gasoil bi. Waaw, en même temps clients yi wàññeeku nañ, mais gasoil bi daal mooy problème bi fu mu nekk nii. Gasoil bi non, loolu moom vraiment suma xam-xam màccu ci moom, xaw ma exactement lu ko waral, mais daal lu ma la ci mënti wax daal mooy métti na daal moom. Ah waaw, ñoom war nañoo di préparer genre yu mel nii, parce que xam nga dëkk boo xamante ne moom transport moo koy doxal, waaw, ngay xool ba heure bii nii lii demee nii te amoo ci benn solution, xam nga loolu moom doy na waar. Waaw, vraiment war nañoo góorgóorlu daal, xoolaat mbir mi, waaw.